Salaamaaleykum mbokk yi, nuyu nañu leen kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Nuyu nañ Sénégal yëpp, di sant di gërëm waa axlu làmb, di leen wax ni tey fii ci Bour Gueweul TV, tey ñu ngi dalal mbër bu mag, ñu ngi dalal ndaanaan, ñu ngi dalal xale bu askan bi yëpp sopp, mu am mbooloo lool. Ndakaaru Njaay bëgg ko, waaye Grand Yoff ngemb ko, Arafat dar ko. Ñu gën koo xam ci Nandi Fall, waaye ñu gën koo xam it ci le capitaine de Grand Yoff mbooloo. Nu gis ni saison bii nu weesu mu doon saison bu mitti ci yow, saison bu triste, ndax bu nu fàttalikoo sa victoire santaa ñi nga gëj a daan. Bi nga jógee ci loolu nga enchaîné trois défaites. Loolu noonu lan moo ko indi, reculement boobu noonu?
Waaw, moom laa lay biir wax tamit quoi, ay erreur lu bëri yu bëree ngi si tamit su xoolaat suñu taxawaay, ndax boo nekkoon si benn yoon di daan di daan jeg ba saa ñàkk yoon boobu, il est temps nga ne tekk xool. Waaw, li yenn yi dëgër bopp a ngi si benn ñaar bi, ndogal suñu borom tamit mi ngi si tamit. Xam nga, ndax ñun warewu ñàkk fayda, Yàlla mooy dogal. Waaye nag booy dem dem ba xamatoo foo jëm, da ngay ne tekk déglu xoolaat sa yoon tamit quoi, foofu lañ toll.
Mais jàppoo ni mbir mi yàqamte da cee am, wala gëm sa bopp lool, wala ñàkk ménagement bu baax? Ba tey léeg-léeg ñu gis ci say adversaire nit ñi dañ lay ëpp doole, léeg-léeg ñu gis say adversaire ñii dañ lay ëpp yenn bagage yi. Gisoo ni tamit ñàkk ménagement bu baax la, wala ñàkk wéeruwaay bu dëggal, wala yow sa yàkkamti la, wala lu mu doon?
Non, loolu yëpp amu si. Wax dëgg neex Yàlla, ñun suñu carrière lépp lu metti la ñu bëree quoi. Dégg nga, loolu yëpp amu si. Daf fekk nag benn instant làmb day demee, benn instant làmb moo mel noonu, da ngay ba dootoo xamante yoon bi. Ak dëgër bopp ak tamit si affaire yooyu. Ndax dañoo dem am combat yoo xam ne ñun ñoo ko jëlal suñu bopp. Wante yaakaar si ndam, entraîné si lu ñu war ànd ak suñu ay mbokk. Yàlla ñëw xañ ñu, ñu dem defaruwaat, ñëwaat ñàkk. Xam nga, yooyu yëpp beneen làmb ju ñu mujjee ñàkk, loo ñu ñàkk ko, dañoo jël pour defaruwaat, ñëw pour ñëwaat. Far Yàlla antuwul. Comme na dañu ne tekk dégluwaat tamit quoi. Yooyu yëpp du ay waxu ménagère, ndax ku am 15 combats di bëre chaque année, nii ma bëree ba pare jox nañ ma avance, ma ne ko talu ma bëre. Comme na du ñàkk ménagère, am naa ménagère bu baax tamit quoi, du problème bu ménagère problème, ndax ñu ngi bëree.
Nandi ma for ci weeyu bëy kani écurie bu mel ni Grand Yoff mbooloo, écurie bu mag nga nekk ci, bokk ci leader yi. Ma for ci weeyu bëy ni souvent da ngeen di am combat, seeni dirigeant ci biir écurie bi duñ ko yëg.
Waaw, am na yooyu ay problème am na si, ndax Grand Yoff mbooloo boo bëggee dégg-dëgg caat, ñun doomu Grand Yoff lañ. Waaw, ñun Grand Yoff mbooloo lu ñu gën a sonal dëgg moo fa barewul. Waaw, si bépp fànn dëgg moo fa bare. Ñun nag nëbb nañ ba sonn, waaye il est temps ñun mbëri comme looy nëbb nëbb bu yàggee nga wax. Ñun lu suñu këree lu ñu ko gën a tàddeel, bu dee bëre mën nañ ko, bu dee am nañ gëm-gëm ñu ngi liggéey, waaye lu ñu gën a tàddeel suñu staff la. Grand Yoff mbooloo dafa nekk loo xam ne ni wax dëgg am na ku ñu am na lu fa jotoon dugg si benn somme, ñu dem ba si biir somme bi, gars yi ne ko dëxañ lekk, coow li commencé du man ba somme bi duggee, nee naa damaa tiit si somme bi, ndax bu ñu moytuwul rek dana tas équipe bi. Te lu ñu doon wax tey moo ñëw, ndax benn instant yenn problème yu bëri si moo di problème mooy somme 10 millions boobu duggoon, moo di problème yooyu yëpp si Grand Yoff mbooloo tamit quoi. Yenn dirigeants yi jaar fi lekk xaalis bi, xam nga, benn instant tamit suñu entraîneur dam leen di balaame bu baax a baax a baax maak ñoom. Entraîneur Grand Yoff mbooloo. Première mooy ñoom. Père def na benn jëfin boo xam ne sama combat bi passé, pour man jiwuma ko loolu. Même su ma juumee am combat waxuma ko, su may dem bay bëre ji war na ñëw, waaye nag tant que sama combat jeexul du ñëw. Man ba may bëree xaw ma ko, ba may daan xaw ma ko. Grand mbooloo maa fa njëkk indi combat arène, ñëw di bëre, Yàlla dogal affaire yi di yaatu ba yenn mbëri ñëw. Comme nag bu ñu demee ba si biir mii neex nga dem ba si biir, man dama daan jël combat, mbër bu nekk day am sa staff bopp. Am ñu xam ne damay waxtaan ak ñoom su may jël combat. Léegi bu paree nga ñëw si entraîneur ne ko kon suñu combat bi taxaw na, xam nga mu demee noonu. Léegi nag moo am combat, nee na war waxuma ko, waaye su dee combat bi taxaw na te waxuma ko, léegi dafa waroon bàyyi ba combat bi jeex.
Mu woo ma wax ma lu ko met, ndax nit mënul waaj benn combat sorti bu mujjee, xam nga, sorti bu mujj. Léegi nag nga nekk di si indi ay détails ba mu andi ay coow. Père, man saa moom, man su ma amaatee combat maa ko wax direct, soxla ma ko sama banc entraîneur Grand Mbooloo. Man su ma amaatee combat man soxla ma ndax xamul dara. Bu dee moom moo yoon ndam. Su mooy sama entraîneur, bu dee moo yoon ndam.
Entraîneur.
Sama entraîneur laa.
Xamul dara.
Waaye déggoo lu mu la wax, ndax guerre day saf mondial. Daf ma woo si guerre, xale laa, ndax lu mu doxalee man maa ko waroon doxalee, ndax damaa muñ ba sonn. Grand Mbooloo dañu nekk yenn mbëri di wax loo xam ne mooy dëgg. Ñëpp yenn mbëri di ma ne man père laa faral, mooy koy jàppale si lu ne. Ana boo demee ba sës da ngay wax.
Da ngaa sonn.
Waaw, non, du question sonn, man munu ma déggoon damay wax loo xam ne moo nekk.
Waaye Nandi waay.
Père jiwu ma ko loolu, wax na l'essentiel du moom moo tax ma ñàkk de. Waaye dafa def jëfin bu ma metti. Yàlla moo ñëw ak ma ñàkk, dama daan bëre di daan. Dégg nga, man su ma ñàkkee man du ma ko jiñ kenn, sama bopp laa ko jiñ, dem liggéeyiwaat, xam ne man maa ñàkk, man maa war a def lii def lii. Su ma ñàkk automatiquement maa njëkk a xool sama jëfin, sama nu ma doxalee. Comme lii am na, man lu jekkoon père su may waaj combat, man damay am combat Grand Mbooloo, dem jëli benn mbër bu ndaw, fexe mu bëre sama journée wala force. Boo bëri na booy mbëru Grand Mbooloo, man maa tax ñu bëre. Loolu moo na ma see bañ a fekk, waaye da ngay fexe sa booy di bëre comme ñi ngi bëre, waaye da ngay dem ba si biir mooy loolu daal. Loolu nag moo ñu solo ñun mbëru écurie Grand Mbooloo, dëgg bi moo fa des.
Waaye Nandi, da ngaa laal sànq point bu am million bu am solo. Da ngaa wax ba wax waxi 10 millions. 10 millions boobu Grand Yoff yëpp déggoon nañ ko. 10 millions boobu Grand Yoff yëpp yëgoon nañ ko. Kilifa gu nekkoon Grand Yoff may leen ko, mu indi coow lu bari, indi riir lu rëy, Grand Yoff yëpp di ci wax. Da ngeen cee amoon wàll, waroon koo jot te jotoo leen ci, wala ci camp bee la demee, waxuñu leen ci lu leer. Lan moo ci seen problème 10 millions bi?
10 millions yi ba mu ñëwee dañu woo ñun mbër yëpp nañu 10 millions yi man waa juñ ko may man moo jàpp sama loxo ne ma man ñun kat dañu nekk si élection. Man de bëgguma yëkkati benn somme nii di ko joxe, léegi damay yëkkati benn somme bu takku jox leen ko pour en cas soo leen amee combat ñu leen siy jàppale nànk-nànk ba élection yi jàll. Man moo jàpp sama loxo wax ma lii. Ñu dem ba si biir 10 millions yi génne, ba 10 millions yi génne ñu woote réunion ne 10 millions yi premier dirigeant yi benn erreur bu njëkk def 10 millions du 10 millions benn mbër, du 10 millions benn dirigeant. Teguñu ko fe, loolu du waxin. Man leen ah nañu tey ci 10 millions yi. Ñu dawal tuuti yenn dirigeant yi ma dégg ni ñi lekk nañ ci 3 millions, ñi lekk nañ ci 2 millions, 3 nit a ko lekk affaire yooyu. Paul moom maa ngi koy gërëm. Paul après jëloon na intérim bi, ñu fal ko mu téyegum président bi. Mu 3 ans yi, 3 ans ba léegi nag dafa ñu âgé. Grand Mbooloo yëpp ay normes yoo xam ne norme bu bon la, dafa ñu âgé. Nit bu téye intérim 3 ans wala ñu def âgé, ñu xam ne kii lañ falaat fii lañ kii lañ falaat président ay détails. Ñu dem ba si biir ñun daaw loolu lañ doon kaas ñun mbëri, ñu ne ñu yéen waroo leen bind loolu, après ñu tegaat wax ba si suuf. Problème yooyu yëpp dafa nekk si Grand Mbooloo. Paul nag jëloon na nee na gars yi commencé woon nañ fay, ñun mënuñu la wax lii moo dugg lii moo génn, te ñun ay ñoo nekk mbëru Grand Mbooloo, mënuñu la wax benn somme moo dugg. Comme nag affaire yi ñun leeru suñu bopp, ñun bu ñu nee mbëri dañoo am sikk benn, ñoom am nañ sikk juróom.
Ñoom dirigeant.
Waaw, ñoom dirigeant yeeg ñëpp staff bi. Ñun loolu ñu gën a sonal. Ñun équipe Grand Mbooloo waroon na dépassé fii lu sore, ay problème yu bëri dañ koy dund. Dañoo tàmm, boo déggee ma lay wax nii. Dañoo tàmm doomu Grand bu si wax. Zarko waxoon na fi gars yi ne ko dañ la aj ak affaire yooyu. Waaye léegi norme ñun il est temps ñu wax lépp lu ñu metti. Bu dee nii la ñuy doxee, ñu dinañ xoolaat beneen doxalin bu dul nii. Grand Mbooloo man dootuma ci demee ci norme bi.
Norme bi daal arrangé.
Arrangé wu ñu te doxul.
Nandi foofu defe naa ni leer na. Bu ñëwaatee ci beneenu pàcc mooy tey Nandi Fall am na fu mu bëgg a yegg ci làmb, am na lu mu bëgg a am ci làmb, ndax say bokk ngi nii, gis naa ni ña nga daan àndal ngay àndal ba tey, ña nga daan toogal ngay toogal. Bi ma ñëwee léegi ci yoon bi ma dajeeg sa yaay, sama yaay ji yàlla na ko yàlla fay, bi ma waxtaanee ak moom mu ne ma en tout cas daal xamal naa la leen caat. Ma ne ko lan la? Mu ne ma ca kaw ca kanam lay jëm, ndax damaa yërëm man ndayam. Kon léegi li nekk sa kanam Nandi lan la?
Waaw, lu nekk suñu kanam mooy dañoo toll si instant yi li ma la wax rek, ndax ñun mbooloo mbooloo moom mu di def erreur, defaat erreur, defaat erreur.
Nandi làmb ci ngay teral say waajur.
Waaw, xam nga
ci ngay sagu. Ci ngay bëggal say soppe. Lu tax safatu la?
Non, boo déggee moo wax loolu, làmb di nga dem ba benn instant nekkoon si yoon. Bu dul woon sama ay nit yi may toogal guddeeg bëccëg, Làmb dootul nekk sax sama bopp, dara safatuma si woon.
Doomi Grand Yoff la, yaakaari waalo la, muy Nandi Fall. Defe naa ni kàddu yi leer na te wóor na, set na. Liñ fi mën a gën a retenir daal mooy Nandi xam na ci tolof tolof yi mu jugee, xam na ci problème yi mu nekk, rawatina écurie bee di Grand Yoff mbooloo. Mu fas yéene beru toog ci ruq ak i bokkam, defaruwaat, xoolaat boppam, xool avenir am bala moo jëlaat làmb. Nandi, gërëm nan la, sant nan la, looy tàggatoo?
Waaw Thiat, di leen gërëmaat bu baax a baax a baax. Waaw, yéen moom aw ma seen fay quoi. Yow moom mooy loolu, yow maag yow dañoo yàgg tamit, lu yàgg dëgg la. Waaw, émission bi yàlla na saawaan baawaan. Waaw, yàlla ngay bomb di bomb di bomb ba gars yi ne la Thiat wàññil affaire yi. Waaw, loolu lañ lay ñaanal tamit quoi. Di bëggee waat sama waa koñ, ñun lii lañ xam kafre. Su ma nekkul si yoon kii léegi léegi si loolu lañ doon wax. Su ma nekkul si yoon dañuy wax lu ne. Ku nekkul ku jalgati dañ la koy wax. Ñun loolu la ñu xam. Nit mën na mer ba toj nga yaakaar ñii dañuy reyante, fekk mooy loolu, dañuy waxtaan affaire. Ñun loolu la ñu xam tamit quoi. Di gërëm sama gars yi ma toogal ñëpp, di gërëm Arafat boo xam ne fa laa dëkk, sama suñu paawu koñ yeeg meeru koñ yeeg, xam nga, di gërëm sama waa kër ak ñëpp, sama gars yi yëpp maa ngi leen di gërëm. Di gërëm Baye Góor borom ñaari galon yi tamit, sama doomu ndey la, dafa takk ñaareel. Waaw, moom may sotti galaaj xool di leen boo ñaari jabaram, yàlla na yàlla boole bu baax a baax. Di gërëm ñëpp, xam nga, aw ma daal seen fay daal. Zone 7B yëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Xam nga, di gërëm sama staff gëpp gëpp gëpp, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di gërëm Angel Fall, Daoud Thiam, xam nga ñooñu moom dañoo bokk si man. Angel moom kenn la si man ak Daoud ak gars yi ak monsieur le maire ma Diop Diop. Di gërëm ñëpp gars yi, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen bëggee bu baax.